Bokki julliti, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Tey noo ngi Daarul Xuddoos, ëttu Cheikh Modou Moustapha Mbacké, ci màggalu Daarul Xuddoos, di màggal gi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku bés bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké gane àdduna atum 1888 ca Daaru Salaam, indee ku baax ki, ku tedd ki, Sëriñ Touba fii ci Touba, jëlee ko njaareem ginnaaw bi mu làqoo. Moom Cheikh Modou Moustapha mu daan màggal bés bi ba xamle woon rekk ne képp ku ci fanaan, sunu boroom dina la jéggal say bàkkaar, ndax loolu yi nekk na lu mu juboo woon ak sunu boroom. Moom Cheikh Modou Moustapha nag, ginnaaw bi mu làqoo ci atum 1945, njabootam wéy di màggal bés bi. Tey mu yemook dibeer 7 fan ci weeru ut, yemook 20eelu guddik tamxarit, fii ci kër Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké Ibnu Sëriñ Aliou Ibnu Sëriñ Modou Moustapha moom Xaadim Rasoul, amal nanu fi njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Ginnaaw bi amal nanu fi waxtaan wu am solo ci teewaayu Sëriñ Gana Messere, Sëriñ Imam Ñang, Sëriñ Bousra Samb, Sëriñ Habib Gaye. Ñoom nag ñoo doon amal waxtaan wa. Ginnaaw loolu it, Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké daat nay yëkkati ay kàddu yu am solo, daat nay dalal ay xaritam, ay wëllëreem, ay amdi jàmmam, ay soppeem, ay taalibeem, daal leen di tatagal. Bokk na ci kilifa yi nga xamante ni nag teew nañu. Maître Madické Niang it teew na, Cheikh Abdou Bara Dolly, honorable député, moom it teew na, Sëriñ Moustapha Lakram, waaye itam Sëriñ Moustapha Alaaji Bara Mbacké, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, Sëriñ Cheikh Bara Lahat. Nemmeeku nañu it teewaayu waa kër borom Baxdaad, bokk na ca Sëriñ Cheikh Abdou Khadir Mbacké, Sëriñ Moustapha Abdou Khadir Mbacké ak Sëriñ Fallou Abdou Khadir Mbacké.
Allahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomo di baay.
Alioune Diop transitaire, Mbay Sarr Sénécartour, Bokar Sow, Soxna Ndey Sali Diop Dieng, Sëriñ Bass Abdou Khoudous Daaru Muxti. Njiitu réew mi Macky Sall moom it daat nay yabal délégation bu am solo ci teewaayu Cheikh Abdou Bally ak jëwrin gi nu dénk kàddu gouvernement bi di Abdou Karim Fofana ak Talla Sylla. Mame Thierno bu Cheikh Awa Balla daat nay yabal délégation ci teewaayu Sëriñ Lamine ak Sëriñ Ahma Mbacké. Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, moom it teew na.
Allahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomo di baay. Wal Mustafa warisa al xadima bi fali wa bi joodi wa sujaayi doomo di baay. Fal Mustafa warisa al xadima bi noori wa jamaali wa jalaali doomo di baay. Cheikh Moustapha wal Mustafa warisa al xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi. Allahu taala ala sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Hal fil wara man sakana al Mustafa warisa al xadima wilayatan doomoo di baay. Wal Mustafa warisa al xadima bi fali wa bi joodi wa sujaayi doomoo di baay. Fal Mustafa warisa al xadima bi noori wa jamaali wa jalaali doomoo di baay. Cheikh Moustapha